Babacar, ñu xool deuxième bi ñu toll nii, génn ngeen sujet bay dem. Yàlla baax na, ñu dem ci deuxième rubrique bi.
Donc Aïcha Thiam, ñaareelu ponk bi ñu fas yéene waxtaanee ba léegi, xam nga day xaw a jokku ci li nga xam ne moom moo xewoon place de la Nation, ndax bu ñu fàtte ne waa Yewwi Askan bi ak ñi nga xam ñoo di waa Wallu, noonu sax lañ ko mën duppee, parce que ñoom ci seen biir ñoo woote woon foofee nga xam ne moo di place de la Nation pour amaat ab manifestation. Loolu nag dafa am ay discours yu bari loolu loo xam ne jot na faa jógee. Kenn ci ñoom nag également wax na fa, mais nag ñëpp ba mu waxee, ñenn ñi dañoo dar seen gémmiñ, jàpp ne la mu wax kat, ah, kii kat la mu wax ëpp na waa wala déet. Li ni mel ne dafa mel ni yoon ba ndégee ni am na ci topp Cheikh Bara Dolly la. Nañ teewlu kàddu yi, dellu si waat ci li nga xam ne moo waral maanaam topp bi am ci moom ak garde à vue bi nga xam ne moo ko ci fekk. Ñuy ànd ak Thierno Ba.
Am na suuf boo xam ne day sàcc moom ci bureau. Jigéen bu mu recevoir bureau, suuf sàcc suuf lay def, sàcc suuf, sàcc suuf. Kon loolu ñun xam nañ ci dara. Na bàyyi sàcc suuf bi ci biir bureau, na ko bàyyi, ndax sàcc suuf day um réew mi, moo tax réew mi mun ko avancé. Mani ma leen di xamal ni.
Voilà, mu ngi noonu Aïcha Thiam, ñoo ko déggandoor. Ay kàddu la yoo xamante ni daanaka ñu bëree bëri jàpp nañ bu ñu waxee waxu offense chef de l'État, day nekk loo xam ne daanaka mën nañ wax waaw, parce que lu métti métti aussi mooy première institution de la République, mu nekk loo xamante ni lu ñu war a mën a accepter la. Au-delà de l'acceptation également, même bu dul dara sax, kilifa bu nekk dem ba am wayjur ci jëm boppam dafa am cër boo xamante ni moom lañ ko war a jox. Donc quand on voit une personnalité publique boo xam ne te li ci gën a garaaw nga am benn doye bi en tant que député de la République aussi, nga yëkkati yenn kaddu yi di ko jëmale ci président de la République, donc day nekk kaddu yoo xam ne dafa ñaaw trop, jéggi dayo lool. Te li ni mel nag mënees na jàpp ne bu fekkente ni ñenn ñi dañ jàpp ne offense dëgg la, mënees na wax ne waaw, méngoo na ko, ndax yoon aussi dafa procureur de la République mu autosaisir ci kaddu yi ni mel, dal di ko woolu ni ki démb ab l'enquête bu yaatu bi mu amee fële ci division des investigations criminelles. Donc ay laaj ak tontu jot na am ba moom ci ñëppam sax gis nga ko ci Libération quotidien, dafa ne moom daal waxu suuf la wax, suuf rek ku nekk ak na nga ko déggee, mais fu mu toll nii lu baree bari mu ngi koy fekk ci mbir mi. Mais y a des choses yoo xam ne nag ñu ngi koy wax ci suuf en tant que député, maanaam au lieu ñu jaar ci wàllum levée immunité parlementaire rek yooyu, après ñu woo ko. Donc mbir mi dafa nekk li ñuy woowee maanaam flagrant délit. Donc bu nekkee flagrant délit, du ñu wékk, voilà, très bien. Donc ci penc la ko waxee, loolu day nekk loo xam ne lépp day teggi, donc directement sa diggante kanamu yoon day am. Te li ni mel garde à vue lay nekk, mën na dem ba ñu jibal ko procureur, li nga xamante ni moo di mandat de dépôt fekk ko ci. Te mandat de dépôt boobu également dafa am ñaari article yoo xamante ni ci code pénal bi moom moo koy visé. Article 80 bi da cee bokk, mais bi ci gën a précis nag mooy article 254 bi nga xam ne moom dafa dellu si waat ci wàllum offense au chef de l'État, que ni nit ki bu fekkente ni amal na ko, lu bare bare mën na ko cee fekk. Ni nga ko gisee noonu moom moo di ne ginnaaw article 248 bi mën nañ punir nit ki ci kàddu yi nga xam ne jàpp nañ dafa offense chef de l'État, 6 weer kaso mën na ko ci fekk ba 2 atu kaso, mais boole ci amende boo xam ne maanaam ndàmpaay boo xam ne da koy fay mu mën a toll ci 100 000 francs CFA ba 1 million yoo xam ne teg na 500 000 ci suñu ay koppar, bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di ab peine boo xam ne moom moo ko ci mën a fekk. Mu di mbir yoo xam ne yëpp daal yoon da koo tënk, mais kàddu yi nga xam ne avant tout yëkkati na ko, ñenn ñi jàpp nañ ne ñaaw na lool te du cër ci ki nga xam ne moom moo di ki jiite institution yi Sénégal.
Doy na waar Eva, bu demee léegi ba kàddu yi duñ ko woddu fenn, rawatina nga dem ba si pénc di ko fay becc.
Kàddu yi Babacar doon jokkalanteeg Oustaz léegi dafay bëgg a undu li nga xam ne moom la ñu bëgg a wax ni mu di président ak nu mu mënti demee président la, te il est le président de tous les Sénégalais. Dafa am cër boo xam ne moom la ñu ko jox. Loolu boo demee dañu koy à chaque fois borom xam-xam yi da ngay dégg ñu koy wax. Président ki nga xam ne moom la ñu jox mu jiite am réew. Kooku dooleem yegg na foo xam ne tey jii kenn mënul am ci moom peut-être accès wala ngay yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci moom lu dul ni que moom la neex. Donc man mënuma rafetlu kàddu yi Bara Dolly yooyu, donc que mi ngi démentir que ni suuf la wax, mais boo dégloo ci vidéo bi ak ni mu waxee suuf, geste dafay communiquer. Donc bu nee suuf boo pare di am yu muy def.
Ñi ca suuf leeral sax vidéo bi.
Ñi ca suuf naan cagala cagala. Donc même bu fekkee ne que àggul carrément ci li mu bëggoon wax, nit ñi comprendre nañ que ni lii ak lii la bëggoon wax. Man li ma bëgg a wax foofu mooy que ni bu ñu demee ba réew moo xam ne lu neex waay wax, lu neex waay def, war nañoo mën a indiwaat yoon. Kenn ku ci nekk boo jàddee yoon ñu teg la yoon. Surtout ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ca kaw. Député war a nekk Assemblée nationale, doon royuwaay, nit ñi nekk ci sa ginnaaw war a mën a xool ci yow. Ngay jëf ay jëf yu rafet pour ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñu war a former ëllëg, ñu former leen ci ay kàddu yu rafet yu ñuy jokkalante. Mais da ngay gis Lii du c'est la première fois dem assemblée daggante saaga day yootoonte musóor, waxante lu ñaaw lu nekk, wala nga toog yàq président lu mel ni keteme ba sulil ko ay maamam na ñuy juddoo woon, te après dara du la ci fekk. Ëllëg si biir keneen ak keneen da koy def, keneen ak keneen daf koy def. Léegi loolu muy indi agression verbale boobu mën na dem ba jur agression physique, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom gis nga après bi mbir mi amee, camp bi ñoom ñi ngi attaqué ñii, camp bi ñi ngi attaqué nii, ay menaces jib ci leneen ak leneen mën na ci am. Donc man li may wax foofu mooy que ni bu fekkee comme niñ ko waxee, article 80 bi nanguwul kenn kuy offensé président, nañ ko yóbbu fa mbaxana doone benn, ñu àtte ko ba ëllëg si biir keneen koo xam ne jóg nga ngir offensé président di nga xalaat ne ah, député Bara Dolly kat bi mu ko fi defee yoon tegoon na ay daanu toll nii ci kaw. Mais da ngay gis benn sénégalais lambda bu yor portable am toog fu ko neex def ab vidéo am saaga Macky Sall, wax ko lu ko neex. Man ànduma ak Macky Sall, ànduma ak kenn, mais dama rafetluwul yow ki nga xam ne moom moo la jiite nga toog, même bu fekkee ne que li muy def neexu la, am nga beneen occasion boo mën a jaar ba wane ne yow lii neexuma, comme maire boobu ni mu defoon, takk say diwlin ak say omo ak yeneen ak yeneen. Voilà, def sa communiqué. Mën nañ ko defee ci façon bu ne, mais ki ngay wax adressé benn message di ko agressé ba pare, est-ce que li ngay wax dina ko dégg? Nit boo bëggee, surtout Sénégal gi, nit boo ko bëggee am dafa am foo koy jaar. Président avant tout nit la, am na xol te dina xam ne sénégalais yi kat lii lañ ko bëgg a wax. Su boobaa mën na ci jël ay yeneen matuwaay, mais mënu comprendre chaque jour toog ci télé saaga nit ki, wax lu la neex, ñi topp ci sa ginnaaw nan la ñuy def? Dañuy saaga waat. Nañ ko teg ci yoon. Mais beneen bi ci des mooy aussi comme teg nañ ko ci yoon, keneen ki génnoon wax Macky Sall, président Sonko nañ ko rey tamit, moom it nañ ko teg ci yoon. Suzanne Camara nañ ko teg ci yoon, parce que bu fekkee ne lii am na tamit, bu ñu jàppee kii, ñeneen fippu dañ naan làq doom dóor doom la. Nañ ko teg ci yoon parce que kee tamit la mu wax lu doy waar la, kii nañ ko teg ci yoon.
En tout cas Aïda Mbène, kàddu yi ni mel nga teg ko njiital réew, ànd naag nuñ koy waxatee sax yar, waaw.
Bon, c'est désolant en fait. Man bi ma ko déggee, nekkoon fa ak yaa Moussa Camara, dama tourné xoolanteeg moom. Ma tiit ndax xamoon naa li ko ciy fekk. Parce que moom sax du lu ñu miin di ko dégg ci moom, kàddu yi mu koy génnee. Parce que déjà kilifa diine la, hormis député bu mu doon. Waaye nag mbooloo ma mooy wax keroog rek, mbooloo ma fa nekkoon, ku tàmmul du ko gis.
Mooy tiital nit ñi.
Ku tàmmul du ko gis.
Mbooloo day jaay.
Di nga wax leneen loo xamante ni da nga pare door a conscient.
Mbooloo maa ko yóbbee.
Lii laa wax. Et puis boo waxee mbooloo mi seen dëgërëmen tolloon na foo xamante ni loo wax dinañ la soutenir.
Supporter mën na lu ne.
Mun nañ ko nangul askan wi. Waaye nag député, xam nga li fii loi et règlement de ce pays. Yaakaar naa ni waroon nga am retenue bu ni mel. Déggoon nañ fi Senghor mu ne laay ñoom mbor. Loolu yëpp politique la.
Mais kàddu yooyu sax tànn na ay Aïda Mbodj nee na fi Fantomas.
Politique la rek. Politique la. Parce que Ousmane Sonko sax dinañ ko dégg muy tooñ. Mais du yegg ci kàddu yoo xamante ni dañ ne dafa offensé et puis diffamé. Parce que diffamé maanaam wax wax yoo xamante ni jàpp nañ ne teguwul ci dëgg.
Ay sos la.
Te mënul indi preuve yoo xamante ni moom la ko war a defee. War a dëggalee li mu wax. Cheikh Abdou Bara Dolly jàpp naa ne juum na te moom il regrette même ses propos, parce que bu mu demee ci kanamu enquêteurs yi, dégg nañ li Babacar wax léegi.
Waxuma suufu Ku nekk ak
laa wax.
ni nga ko terrain la fay layal.
Mais ñun dégg nañ lu mu wax ak la mu ne loolu day um réew. Loolu moo waral ñun réew mi ñu nekk fi ñu nekk. Loolu yépp dégg nañ ko. Et puis xanaa ñu xool fu yaa wàññeeku mu ndi ki gëtëm, parce que également Babacar indi na ay leeral ci loo xamante ni fi mu nekk nii dafa nekk en flagrant délit, ba mën nañu bañ a jaar sax sa Assemblée nationale ni ñu ko defee woon ci Ousmane Sonko, dindi mbalaanu kiir laayam, mun nañ ko yóbbu directement yoon, caabi féete ko ginnaaw, ba amaana ñu teg ko ci 2 jàpp 6 weer yoo xamante ni dinañ ko tëdd ak ay amende yu diis lool. Donc suñu politique yu nekk ci réew mi, naam opposition baax na, démocratie tax na itam kenn ku ne loo sentir war nga koo mën a wax, waaye institution dañ koy jox cëru institution bi. Parce que man keroog ba ma fa toogee tam gis naa réaction wu Ousmane Sonko ba Abdou Bara Dolly génnee kàddu yooyu, gis naa réaction wu Aïda Mbodj, gis naa réaction wu Déthié
Daf leen bettoon wala dañ ci kontaanoon?
Dafa mel ni lu leen bett, ndax ñoom ñëpp a xoolante sëgg di waxante ci seen biir.
Au moment où ñu ngi ko wax, après ci lañ sëgg di sourire. Mun mel ni dégg nañ loo xamante ni kenn ku ne boo jàngee li nekk ci constitution bi, xam nga ni kii am na lu ko ci war a mën a topp. Waxtaan wax dëgg ca la. Langue politique bi salte na, tilim na, duñu dégg kàddu yoo xamante ni dafay jàngal. En tant que kilifa diine, démb Ousmane Sonko def na discours am bu dal, bu porté ba ñëpp wax ni laalati na fa góom di xasane, waaye dégguñu mu jalgati benn yoon kàddu constitution bi. Moom nag amaana ci ay explication dégg naa ko mu ne président waxut ak woon président de la République. Il parlait avec président, avec Macky Sall en tant que chef de parti. Loolu nag anam bi tax ñu mën koo déterminer tamit dafay tënku ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di àtte. Waaye lu ci mënti amit, dafa tudd ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi. Amaana ñaar yooyu day tax à chaque fois amalgame wala boo ko incompréhension di am ba ñenn ñi di wax kàddu yuy jalgatiwu. Ñëw ci Amath Suzanne, wax dëgg Yàlla, c'est vraiment désolant. Démb maa ngi ko naan en tant que jàngalekat, nga toog di wax kàddu ñu tegginewul yi, lan ngay wax yow xale yi ngay jàngal bis bu ñu waxee kàddu yu ni mel? Mu ne waxuma loolu, Ousmane Sonko laay waxal. Day rejoindre kàddu yi nga xamante ni Bara Dolly wax na ko, mu ne waxuma ak président Macky Sall la laay waxal. Donc gis nga dëkk bi nag war nañu koddaat nit ñi, yar suñuy politiciens yi quand même, xam ni saaga du mooy faj dara, xam ni du saaga moom mooy dindi mauvaise gestion ci fi nga xamante ni moom mooy réew. Mbir mi ci terrain bi la, ah mbir mi ci proposer des programmes la, mbir mi ci dindi li fi nekk ci wuruj la ak labaj, waaye du buñ ko jaarale ci ay saaga. Ñun ñu ngi naqarlu li fi xew vraiment. Buñ nee nag Amath Suzanne Camara nañ ko jëli, xanaa day jokk si waa ñi nga xam te ni ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ay avocat wala Ousmane Sonko, mu dem porter plainte, yoon war a mën a dox. Kanta kii moom, yoon da koo daan directement ngir ba procureur mën a dugg ci mbir mu ni mel. Donc li ci des moom moo di ñu xaar naka la ci yoon di daal di.
Doy na waar réew mi, Babacar, lu waay neex wax te moom déjà c'est pas la première fois muy becc kàddu yu ni mel. Problème Adji Sarr Sonko, waxoon na fi lu ni mel kii di président de la République, ba ne am na fenn fu ñu tase fi wetu King Fahd Palace. Donc dafay indiwaat rek, maanaam man yabel laa koy mën a tuddee wala def lu la neex. Te yaakaar dara du la ci fekk.
Non, Dañoo ne ci réew moo xamante ni, il faut dire la vérité, dafa nekkatul lu nit mën a rafetlu. C'est langum politique bu Sénégal, arène boo xamante ni ay gladiateurs ñoo fi daje. Bu ñu doon dóorante ay kurfañ sax, c'est pas grave, parce que ku sa bakkan nàcc mën nga dem hôpital nga faju. Mais kaddu yu ñaaw yi ñuy yëkkati di ko génne, ndaw ñi di ko dégg, nit ñi di ci bàyyi xel, mu nekk loo xam ne jàpp nañ ne nit, institution ak nu mu warti mën toll, nit mën na ko manquer de respect. Dafa nekk loo xam ne c'est une honte dans une république boo xam ne ñi koy faral di gën di def mooy ñi nga xam ne fu ñu toogee di wax, nit ñi di leen déglu. Donc am na loo xamante ni rafetul, surtout nag ci moment boo xam ne ñu ngi xam nga nag dañuy dellu si waat ci benn côté, mooy li ñuy faral di wax naan yoon nangam ak nangam. Gis nga kii nii, c'est-à-dire nit ki am na fu muy toll, bu jëfee yenn jëfi, yoon dafa war a autosaisir ci loolu, wane ko mu nekk un exemple pour ñeneen ñu baree bari mën ko bàyyi xel. Aïda mu ngi koy wax sànq, en tant que enseignant, jàngalekat nga, ay ndaw nga yor, yaa ngi wax ay kàddu. Et ce qui est beaucoup plus désolant mooy que ni nga wax ay kàddu, Sénégalais yëpp di ñaawlu, amoo loo ci rëccu, mais tu confirmes encore di wane que ne li may wax amul dara loo xamante moom laa ci rëccu. Ndax moom ak lu mu mënti doon aussi, moom li mu wax mooy que ni dafay tëddimal deru Sénégal ci jëmbam, parce que lu nit mënti wax, Macky Sall moom mooy président de la République.
Ak lu mu neex la que mu naqari.
Son excellence la war di dégg. Moom tamit mi nga xam ne moo di Ahmed Suzanne Camara, mënoon ne ci ab réew di yee fitna, parce que li mu wax ni ab yee fitna lay nirool. Kaa leen nañ dem rey diw sàngam, loolu lay nirool. Donc ak ku ci mën a doon, voilà, très bien. Mais bu ko fi keneen waxoon, Bu keneen ku féete woon feneen waxoon, pour dire la vérité.
door ñu fayu.
Ma attaqué la te da Sonko daa attaqué, ma fayu ba wis ko.
Waaw, mais dañuy wax rek, ñun yàgg nañ di ko fi dalal, ñun yàgg nañ di ko fi dalal.
Te Mimi Touré dégg nañ mu ne menace ak lii di attaque lu ñu mënul accepter Donc doon
la ci biir réew. te moom li mu def menace la, mais lii manque de respect total à un président de la République. Donc lu ñu mën a wax tamit daal, nañ xoolaat suñu réew mi, surtout nag arène politique bi. Ñoom buy politique yi nañu xoolaat seen bopp, mais yoon tamit nay xàcc di dóor te nu mu gën a safee, parce que dina ci baax lool.
bu baax Am na solo, Babacar Kébé, saa su ne ni ñu koy defalee rinku mi ñaari ponk yëpp am na solo bu baax a baax a baax. Bu ko defee rek ñu dem si.